Leen ma laajee ma tontu leen, ndax da ngeen di ay ndaw yoo xam ne dama gis ci yéen diine d'abord tey xale, gis ci yéen jom tey xale, gis ci yéen personnalité ak ambition. Te man loolu laay wër ci doomu aadama bu mu mën a doon. Boo amul diine, amoo fulla, amoo fayda, amoo ambition, gëmoo sa bopp, xamoo yaay kan, bëgguma laa xam.
Waaw, dëgg du neex.
Waaw, te ci loolu laa leen gis. Donc boo leen ma interviewé, dama leen di tontu ba mu neex.
Ñu daal di lay ñëw fekk la kër Ami Collé. Ñu bëggoon a xam diggante beeg moom bala waral déplacement beeg dérangement bi ñëw fii feeteeg moom li nga xam moo di appel.
Musuma ñëw appel.
Bi mooy sa première fois.
Musuma ñëw appel, bii mooy sama première fois. Parce que nag ki ma invité daf ma ko jaral, Collé Lay Maxtaar. Déjà ki moom bés bi rek, boo leen déggee li mu def ci diine, seen yaram day daw, seen xol day sedd. Maam li maamu, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem Lay Maxtaar. Waaye xam nga ne ki ne géej gi taxawal fii, fii laa bëgg nga yem fi, mu yem fa. Xam nga ne loolu du lu ndaw. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne suñu fi nekkee di ko wax ak la ñu jëm. Kon ñu ngi koy ñaanal rek yàlla taas ñu ci barkeem, yàlla oyofal suuf ci kawam ak ña ko fa fekk ak ñun ña ko fay waaj a fekk, yàlla nañu fekk ci lu baax. Mais Collé Laye, boo leen ma laajee ci moom dama ciy sawar. Li ma leen seedeel léegi loolu laa gis ci moom, moo tax ma ñëw. Am na nu mu doon mel, su ma woowee du ma ñëw. Am naa googu mat ndax du ma dem fu ma kenn wooweewul, du ma forcer benn relation. Mais Collé daf na ma yaay damaa bëgg nga ñëw, may yaayam di magam di confidentam. Macha allah, ma xam ci moom diine, gis ko ci moom. Ñu bokk double vie te dara ñaawul. Pape Cheikh Diallo boole ñu ak TFM, waaye dara ñaawul. Collé ma bokk ak moom double vie, muy liggéey liggéey bu mucc ayib, gëm boppam, xam moom mooy kan. Macha allah, am talent, yal na yàlla lafal ko cat. Bi may liggéey ak moom ba ni double vie arrêté, gisuma ci Collé daraay ñàkk fayda wala daraay wayat yi, moo tax ma ñëw tey.
Macha allah. Sa biir wax yaa ngi koy wax ngeen bokk double bi, bokk nga xam moo di Pape Cheikh Diallo, te ku la xam xam la ak moom.
Baye Cheikh.
Mais nag jamono ji ci toll dañoo forti wewu bay tamit yéen ñaar seen relation neexatul Pape Cheikh Diallo.
Ku wax lii yow? Ku la wax loolu?
Waaw, dañ ko dégg na, xam nga ñu ne ay journaliste lu nekk dañuy dégg. Suñu investigation romb na foofu.
Non, Pape Cheikh du ma xëy suba ba ngoon te déggante wu maak moom. Mbaa xam nga ne du ma def dara te moom yëgul, du def dara te yëguma. Sama doom, sama xarit, barki Seydina Muhammad. Kooku bi mu naan daf maa bëgg, bi ma ko jotee téléphone day jooy may jooy, mbëggeel mënul weesu loolu. Munu sekk, yal na ko yàlla yërëm te yéexuñu. Mu def loo ma publicité bu ñuy wax, nuñ koy waxatee, transfert d'argent boobu, joni joni, ma def ci lu naturel. Pape Cheikh Diallo yóbbante ay nit, ñooñu wax ma ko, mu woo ma téléphone di jooy may jooy, barke yonent bi. Mu ne ma dama laa sentir ci lii may def muy double vie, sentiruma ci kenn, yow laa ci sentir. Comme nit day am kilifa, ma wax ko sama sang bi, mu ne man acca defal loolu, demal, parce que Pape Cheikh sa nit la te bëgg na la, bëgg nga ko, te sa liggéey la, demal nga liggéey. Ma dem liggéeyal ko double vie ba mu neex, dem fa marqué sama empreinte. Baye Cheikh jasineer mu may ma, ne ma joxal sa jëkkër xaalis bu bari, mu may ma, ne ma dijjantil say problème. Barki Seydina Muhammad, fu parfum neexee Pape Cheikh Diallo may ma ko. Sama doom, sama rakk jooju, kooku du ma mës a bañ a dégganteeg moom ci àdduna. Daf maa bëgg, ma bëgg ko, barke Muhammad. Ñi wax dañoo réer, du foofu. Pape sama xarit la, sama doom la, dama koo bëgg, barke Muhammad, ba yemalewu ma ko dara, mu bëgg ma ba yemalewu ma ak dara.
Kon jote woo leen dara, est-ce que tamit liñ leen gëj a gis, parce que dañ daan gis ay plateau nga fay nekk, mais léegi dañoo gis nga raar est-ce que du loolu tamit?
Non, pas plateau, da ngeen a juum. Pape Cheikh Diallo daf maa woo pour ma liggéeyal ko ci double vie, ma def théâtre bi double vie ni mu waree. Loolu laa liggéey ak Pape Cheikh, mais pas plateau.
TFM dañ la fa daan gis autant.
Non, TFM déggoo li ma la wax, dañ ma fa jël pour ma def double vie, film la, mais pas jël. Maa ngi soog a commencé di liggéey TFM.
Mais ba ma fay nekkee di def ak Pape Cheikh double vie, loolu double vie boobu moo ma yóbbu woon TFM. Mais instant bi maa ngi liggéey TFM ndax Amina Poté sama rakk ji nag, chéri Malick Naar, xale boobu nga xamante ne xolam daa rafet, loo ko wax lu dul sëriñ Yàlla ak yonent beeg sëriñ Bamba ak maam Saliou bëggul kooku nag ne ma kaay fii am nga fi place, xëcc ma ba ma ñëw. Mais nag sama rakk ya ca des nag ñu yaatal ma, muy Mado Diaw, Besel Baas, nuñ koy waxatee, Ñaatamba ak sama rakk ji, non, Dieynaba Seydou Ba, moom sama rakk la moom it. Ñoom ñëpp a baax, barke yonent bi, ak Awa Gaye, ñooñu laay bokkal plateau guddi yi ñu toll, ak ki nga xamante ne moom mooy Omar Diop, ak sama beneen doom boo xamante ne ñu ngi koy tuddee Jibi Gawlo, ñooñu laay bokkal plateau te lépp ngi rafet, barke Seydina Mouhamed. Bu rafetul woon damay am fulla gu doy ni na dara rafetu ci, ndax Yàlla ma ñor, leneen ñoruma. Waaw, lu ma la wax dëgg la, waaye nag lépp ngay rafet sincèrement.
Alors wax nga ko tout à l'heure que ni ki nga xamante ni moom moo di Amina Poté moom moo la andi foofu pour que ngay def émission, mu mel ni que seen diggante xaw na dëgër tuuti wala boog certaines relations yi important. Alors lan nga koy wax ci li nga xamante ni moom moo di problème mu jëkkëram bi ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkër foofee ci Amérique ba ay coow te audio yëpp génn ci, en tant que kuy sëy, loo ko
Mu toog sëy sëyam bu mu dégg na gëmm tëx lu nopp na Malick Naar, Malick Naar nopp na Amina Poté, nañu sëy te bañ a déglu kenn, ndax nag jamono ji ñu toll nii. Waaw, kooku di wayaan ba ñu kepp loxoom, bu yaayam génnoon àdduna du wayaan. Waaw, man ngay waxal de, bu baayam génnoon àdduna du tal wayaan, bu magam wala rakkam wala doomam génnoon àdduna du tal wayaan. Lu ci nekk danga koy xool ci sa bopp. Waali li ko dal dafa metti, ku mu doon yow di yow. Baay génn àdduna doon soutien de famille, yàggul dara sa mag doon soutien de famille, doon ku baax, jigéen ju jàmbaare woon, génn àdduna. Ñu ne deetawaay, sa yaay ji la sukk jur, ëmb 9 weer, boot 3 at, boole naq ak nàmpal baddali ak ni yaay neexee, mu génn àdduna. Waaw, amul lu ñuy def lu dul di la wayaan. Kala wayaan laay toroxal ca saasi. Waaw, man su ma amee dëj Yàlla na yeex, ku ma wayaan ma toroxal la. Waaw, parce que taluma ko. Te nag looloo fi ama ngénte, dëj yi dañ koo soppi ngénte ak anniversaire ak réception ak tour. Pour lan? Ku ci sa waajur bu jigéen gaañu woon wala sa waajur bu góor wala sa doom wala sa mbokk bu la jege, waaye doo tal wayaan. Léegi nag ngay wayaan keneen, danga ko yab. Ñàkk fayda ak wayadi weesuwul nga dem ci dëju jàmbur ne da ngay wayaan ak da ngay takki ay or ba fees di wane ne man la. Ana ana lay sa xuwa mana mana wóorul. Dal leen dànk. Yeyub kaani xeeñ du yeyub guro. Kenn nekku fi ku dul rabbi samawaati wa ma fil ardi. Waaw, ku xalaat ne di nga am 3 fanu bàmmeel comme ña dem, ku xalaat ne bés dina ñëw ñu takk say tànk, takk say loxo, ñoox foo am gas ba mu xóot ne la ci yàlla banding, di ngeen xam li ngeen di def lan la. Nañ leen ragal Yàlla, àdduna amul solo. Wasalaam.
Merci beaucoup.